Noonu la mbir yi demee woon, nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi Yaadikoon di dox ci àll bu lëndëm boobu waxtu xaaju guddi, dox ba yàgg mu dégg am lu koy woo. Bim ko woowee première woote bi, Yaadikoon geestu na, xool na wet yépp waaye gisul kenn. Mu wéyal ab yoonam. Ñaareelu woote bi, Yaadikoon geesooti na, xool côté yépp waaye gisul kenn. Mu wéyalaat ab yoonam. Ñetteelu woote bi, li loon ko woo ci àll bu xonk boobu daldi jaar ci turam ak turu ndeyam ak turu baayam. Noonu Yaadikoon daldi geesu ci ginnaawam, jàkkaarloo ak benn garabu buy bu mag a mag. Garabu guy gi daldi wax ak moom ne ko: Yaadikoon, man mii di guyug naataange maa lay woo. Noonu Yaadikoon daldi taxaw jàkkaarloo ak garab gi. Garabu guy gi dal ne ko: Nanga def xale bi? Yaadikoon ne ko: Maa ngi fi garab gi. Garab gi ne ko: Jege ma ndax dama la soxla. Ndimbal li ma soxla ci yow rekk laa ko yaakaar. Yaadikoon taxaw ba yàgg mu mar ay tànkam daldi dëppaat jege garab gi. Bi mu ñëwee ba ci kanamu garab gi ne ko: Garab gi, lan nga may doyee ak lan moo tax nga may woo? Soo ma tiitaloon nag? Garab gi dal ne ko: Dama laa xool xam ne doo tiit, xam ne nekkoo kuy jommi te njuuma mënul ci yow dara. Moo tax ma am fitu woo la. Lu mat une semaine a ngi nii maa ngi soxla ndimbal, te ndimbal li ma soxla mënuma ko woon diis kenn ku dul doomu aadama. Te xam naa ne beneen doomu aadama bu ma waxaloon bu dul yow mën na des ci samay loxo, mën na jommi wala mu dee. Bi ma la gisee xam ne mën naa wax ak yow, lii ya tax ma woo la pour wax la sama soxla. Yaadikoon ne ko: Garab gi, lan moo doonoon sa soxla? Garabu guy gi daal ne ko: Yëral ci sama ron gi, am na benn bën bën, dinga am loo gis ci biir. Noonu Yaadikoon daldi wàccee ay bëtam, xool ci taatu guy gi, gis benn bën bën bu yaatu ci taatu garab gi. Yaadikoon daldi waaxu ba ci bën bën bi, ci am fitam mu daldi dugal boppam ci bën bën bi pour xool lan moo nekk ci biir bën bën bi. Yaadikoon bi mu yëree gis na ci biir bën bën bi ñetti kéwal yu ndaw a ndaw, ñetti kéwal yoo xam ne ay wasin lañ, seen yaay bim leen juree yàggul. Yaadikoon daldi siggi. Noonu garab gi dal ne ko: Lan nga gis xale bi? Yaadikoon dal ne ko: Gis naa ñetti kéwal ci biir bën bën bi, ñetti kéwal yu ndaw yu toll ci nàmp, ñu tëdd sànni seeni tànk di appaat appaat yu metti, mel ne ku sonn. Waaye nag li ma jaaxal mooy ñetti kéwél yii, ana seen yaay ba waxtu bi ñu tëdd ñoom dongu? Guy gi dal ne ko: Loolu moo waral ma woo la. Man mii di guy gi njool naa njool goo xam ne lu xew ci àll bi dinaa ko xam. Waaye nag Yàlla benn palaas la ma samp, mënuma dox, mënuma déplacé wu. Seen yaay nag moo ngi dund, waaye lu mat une semaine a ngi nii, bis ba bis ba dellusi, kéwél yu ndaw yooyu nàmp ñu, seen yaay tam lekkul naanul, te fa mu nekk mënu faa génn ndax dafa am lu ko fa téye. Yaa dikkoon dal ne ko: Leeral ma ma xam, yow garab gi. Noonu garab gi dal ne ko: xale bi, àll bii nga nekk dafa naatoon loolu, leeroon nàññi, bari woon ay rabu àll yoo xam ne kenn du lor moroomam, bari woon ay kéwal, ndax kéwal dafay naatal ab àll. Waaye ñu jekk-jekk am benn gaynde gu dugg si ci àll bi bu kenn xamul fan la jóge. Gaynde gi saa bu xëyee di fàdd kéwél yi di lekk. Àll bi commencé di yàqu, rabu àll yi commencé di ñàkk jàmm ndax gaynde gi. Gaynde gi lekk na mboolem rabu àll bu nekk ci àll bi ba mu des benn kéwél, muy kéwél bi nga xam ne moo nekk yaayu xale yi ci sama ron gi. Kéwél boobu nag man maa ko làqoon ci sama ron gi ngir bañ gaynde gi lekk ko. Te bi ma koy làq dafa ëmb, ma xam ne ëmbam bi su ma ko dencee ëllëg mën na naatalaat àll bi. Moom nag bi ma ko dencee ci sama ron gi ba Yàlla def mu am doom. Bi mu amee doom, saa bu xëyee du sori guy gi, day génn tuuti doxantu wut lu mu lekk ngir mën a nàmpal ay doomam. Mu nekk ci loolu ba benn bis mu génnoon di for lu mu lekk, far gaynde googu daldi koy attaqué. Bim ko dàqee nag mu afale, mënatul dugg ci guy gi, ndax bu fi duggee gaynde gi dina ko fi fekk lekk ko, lekk ay doomam. Tax na mu romb guy gi daldi daw ànd ak gaynde gi ci biir àll bi. Gaynde gi di ko dàqee, moom tam muy daw ba Yàlla def mu dugg ci benn kàmb gu mag goo xam ne ba mu fa duggee mënatu faa génn. Gaynde gi tam bi mu ñëwee ba ci buntu kàmb gi, xam ne bu duggee ci kàmb gi dina lekk kéwél gi, waaye bu ko lekkee tam du mën a génn ndax gaynde mënul yëg. Gaynde gi ci la tëdd ci buntu kàmb gi di xaar kéwél gi génn. Noonu garab gi dal ne ko: yaa dikkoon, lu tolloog 7 fan a ngi nii, kéwél ga moo ngi ci biir kàmb ga, lekkul naanul te sonn na loolu. Gaynde gi loon ko dàqee moo ngi ca buntu kàmb ga toog di ko xaar, moom it lekkul naanul te xiif na lool. Waaye tam doomam yi mu fi bàyyi ñoo ngi ci sama ron gi lu mat 7 fan nàmpuñu te xiif nañu lool. Noonu yaa dikkoon dal ne ko: garab gi, léegi yow ana lan nga bëgg? Garab gi dal ne ko: dama laa bëgg a wax fan la kàmb gi nekk, nga dem ca kàmb ga, dàq gaynde gi, dugg ci biir kàmb gi, fexe génne kéwél gi mu ñëw nàmpal ay doomam balaa ay doomam di faatu, ndax doomam yi kat sonn nañu loolu te bu ñu deewee àll bi dina ràpp. Ñetti kéwél yi daldi génn ci biir taatu guy gi, daldi jàkkaarloo ak yaa dikkoon, ne ko: xale bi, yow rekk lañu yaakaar pour nga sauver sunu dund gi, ndax kat sunu yaay bu deewee ñun duñu mën a nàmp te dinañu dee, te bu ñu deewee àll bi dootul am kéwél te kon àll bi dina gental. Yow rekk lañu yaakaar te ngir Yàlla bul tas sunu yaakaar. Noonu yaa dikkoon daldi taxaw ba yàgg, xelam daldi dem ci li ko maamam Kumba dénkoon bi muy waajal. Maamam Kumba waxoon na ko: bul tas yaakaaru kenn. Lépp lu waay yaakaar ci yow te nga man ko, nang ko ko defal. Bi xelam dajee loolu, mu daldi d'accord ak kéwél yi, wax leen ñu toog xaar ko, dina leen indil seen yaay. Noonu la jàkkaarloo ak garab gi, daldi koy laaj ban yoon la kàmb gi nekk pour mu dem fa mën a sauver kéwél gi. Garab gi daldi koy joxoñ yoon bi nga xam ne bu ko toppee dina dem ca kàmb ga fekk ji gaynde gi ak kéwél gi. Noonu la yaa dikkoon toppee ab yoonam, bàyyi yoonam yépp pour dimbali ñetti kéwél yooyu ngir ñu nàmp. Yaa dikkoon bi mu toppee ab yoonam di dox, dox bi sori lool ba guddi gi jeex, ba bët set jot, Ba jant bi génn, Yaa Dikkoon di dox, waaye taxagul benn yoon mu gis kàmb gi. Yaa Dikkoon wéyal ab yoonam biñ ko tegtal di jubal, wàcciwu ko benn yoon. Noonu Yaa Dikkoon dox ba yàgg mu seen benn kàmb gu mag a mag. Waaye nag ci buntu kàmb gi moo ngi gis gaynde gi tëdd ci buntu kàmb gi di yëngal ab geenam. Yaa Dikkoon bim ko gisee daldi xam ne agsi na ci kàmb gi. Noonu mu taxaw, gaynde gi sànni boppam góos ak duraat, mel ne xetu Yaa Dikkoon daf ko xeeñ, mu geesu ci ginnaawam daldi seen Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon daldi taxaw jàkkaarloo ak gaynde gi. Noonu gaynde gi dal ne bërët jug taxaw jàkkaarloo ak Yaa Dikkoon. Bët yi xonk curru, ku ko xool xam ne xiif na. Waaye tam Yaa Dikkoon fas kanamam, xonkal ay bëtam, di ko wan ne gënoo ma ñàng. Gaynde gi daldi waaxu wutali Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon tam daldi waaxu wutali gaynde gi. Gaynde gi daldi taxaw. Yaa Dikkoon tam daldi taxaw. Gaynde gi kontine waat waaxoom wutali Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon tam waaxuwaat wutali gaynde gi. Gaynde gi tam daldi dellu taxawaat ñaareelu yoon. Yaa Dikkoon tam daldi dellu taxawaat ñaareelu yoon. Ñetteel bi nag, gaynde gi am xel bu mat sëkk la déparé rekk wutali Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon tam départ am xel bu mat sëkk wutali gaynde gi. Waaye bi ñuy daw ba war a daje, ci la gaynde gi freiné, daldi dëppaat daw ay xel mel ne kuy daw Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon tam topp ci ginnaawam di ko dàqee. Gaynde gi daw ba romb kàmb gi, daw ba sori, daldi taxaw. Noonu Yaa Dikkoon daldi daw ba agsi ci buntu kàmb gi, daldi xool ci biir kàmb gi, gis benn kéwél gu tëdd sànni ay cëram, sonn loolu. Bi mu yëree, kéwél gi daldi koy gis.
Ay xale bi, 7 fan maa ngi lay xaar. Yow rekk yaa ma mën a génnee kàmb gi. Dimbali ma nga génnee ma, ma dem nàmpali sama doom yi bala ñuy dee. Yow rekk laa yaakaar, te bul tas mukk sama yaakaar.
Yaa Dikkoon daldi siggi jàkkaarloog gaynde gi. Gaynde gi daldi goor fa mu taxaw, daldi tëdd. Noonu Yaa Dikkoon di jëfandikoo am xelam, naam kàmb gi xóot na lool te amul doole, waaye muy jëfandikoo am xelam di teg ay pexe, di teg ay pexe, nekk ca kàmb ga waxtub suba ba waxtub tàkkusaan, muy def ay pexe ba génnee kéwél gi ci biir kàmb gi. Noonu la kéwél gi génnee ci biir kàmb gi. Waaye gaynde gi bi mu gisee kéwél gi génn la ne bëreet fi mu tëddoon, daldi jóg taxaw. Noonu Yaa Dikkoon taxaw jàkkaarloog moom di xaar ba xam gaynde gi lan lay def. Waaye ñu taxaw ab diir, gaynde gi deful benn effort. Yaa Dikkoon wan ko ginnaaw ak kéwél gi pour yóbbu kéwél gi ci ay doomam ngir mu nàmpal leen. Waaye foofu gaynde gi daldi wax ak Yaa Dikkoon, dal ne ko: "Eey xale bi." Yaa Dikkoon daldi geesu, gis gaynde gi di wax ak moom. Yaa Dikkoon bi mu geesoo, gaynde gi dal ne ko: "Sa maam de dénku la woon lii, waxoon na la bul tas yaakaaru kenn, kon waroo fekk lu waay yaakaar nga tas yaakaaram. Kéwél gi sama wërsëg la, lew na ma domm, ndax Yàlla ba mu koy bind man bokk naa ci ñi tax mu bind ko, ndax ndawalam bokk na ci li may dundal. Ma toog 7 fan di yaakaar mu génn ma jëfandikoo ko. Tey nga tas sama yaakaar, génne ko pour yóbbu ko. Jàppal ne de boo ko yóbbee teggi nga sa ndigalu maam, ndax tas nga sama yaakaar." Noonu Yaa Dikkoon daldi teggi loxoom ci kéwél gi. Kéwél gi ne ko: "Ay xale bi, bul ma def noonu, bul ma bàyyi ak moom mu may lekk. Yow rekk laa yaakaar pour nga sauver ma. Samay doom tam Yow rekk lañu yaakaar ba yónni la. Te boo ma bàyyee ak gaynde gi, dina ma lekk, te bu boobaa samay doom dinañ dee, te bu ñu deewee àll bi dina gental. Yow rekk lañu yaakaar pour nga sauver ñu. Te boo tasee sama yaakaar, dinga teggi sa ndigalu maam. Noonu yaa dikkoon daldi taxaw nag jaaxle, ndax gaynde gi nee na ko 7 fan maa ngi xaar kéwal gi génn pour ma lekk ko, te boo ko yóbbee dinga tas sama yaakaar. Kéwal gi tam daldi wax yaa dikkoon, boo ma yóbbuwul dinga tas sama yaakaari doom, ndax ñoo la yónni pour nga ñëw jël si ma. Boo ma bàyyee gaynde gi, gaynde gi lekk ma, dinga tas sunu yaakaar. Yaa dikkoon nag taxaw jaaxle, ndax maamam waxoon na ko bul tas yaakaaru kenn. Noonu yaa dikkoon taxaw jaaxle, xamul nan la war a def, ndax bëgguta yóbbu kéwal gi di tas yaakaaru gaynde gi, waaye bëgguta bàyyi kéwal gi gaynde gi di ko lekk muy tas yaakaaru doomi kéwal gi, ndax moo leen waxoon dinaa leen indil seen yaay ba mu fay jóge. Yaa dikkoon taxaw di jëfandikoo am xelam, di xalaat ba xam naka la war a def ba du tas yaakaaru kenn. Noonu la yaa dikkoon taxawee di xalaat, di jëfandikoo am xelam, am xelam di xalam, muy xalaat di xalaat ba am idée.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Am xelam di xalam, muy xalaat di xalaat ba am idée. Waaye idée bi mu am, gaynde gi moo koy nangul pour mu mën a sotti. Noonu yaa dikkoon daldi wax ak kéwal gi ne ko taxawal fii nga xaar ma ma ñëw, bul jéem a daw. Gis nga boo jéemee daw sa benn tànk dafa damm, gaynde gi moo lay gën a gaaw te dinaa ko bàyyi mu jàpp la lekk la, ndax wax na dëgg, sonn na ci yow te yaakaar gu mat sëkk la am ci yow. Bàyyi ma ma dem wax ak moom, xool nu ma arrangé problème bi. Kéwal gi daldi tëdd ci buntu kàmb gi taxaw di xaar yaa dikkoon. Yaa dikkoon daldi waaxu ba agsi ci gaynde gi, daldi sukk ci wetu gaynde gi ne ko duma tas sa yaakaar mukk, waaye il faut que nga wóolu ma te nangul ma. Tëddal fii nga toog xaar ma, maa ngi dem maa ngi dikk. Dinaa yóbbu kéwal gi waaye dinaa ko indiwaat, dinga ko lekk, yéen ñaar duma ci tas yaakaaru kenn. Noonu gaynde gi dal ne ko loolu mën naa koo dégg te mën naa la ko nangul, waaye jàppal ne boo ñëwaatul te indiwaatoo kéwél gi, jàppal ne tas nga sama yaakaar te sa maam Kumba Waxu la woon loolu. Yaa dikkoon ne ko: "Toogal xaar ma te nga wóolu ma, maa ngi ñëwaat léegi, te bu may ñëwaat dinaa la andil kéwél gi." Noonu la gaynde gi tëddee di xaar yaa dikkoon. Yaa dikkoon noonu la jógee demaat ba àgg ci kéwél ga, ànd ak moom, daldi koy yóbbu ca ay doomam. Noonu lañu doxee diir bu yàgg, ginnaaw tàkkusaan ba ginnaaw timis, yaa dikkoon daldi agsi ci garabu guy ga. Bi ko guy gi gisee, daldi kontaan loolu ci moom. Noonu la kéwél gi dawee dugg ci biir pax mi, gisante ak ay doomam. Doom itam daldi daw nàmp ci am soowam ba màndi, ndax xiifoon nañu lool. Noonu la kéwél gi nàmpalee ay doomam ba doomam yépp daldi suur. Kéwél gi daldi génn ak ñetti doom yi ci biir pax mi, ñu ñëw ci yaa dikkoon. Kéwél gu mag gi dal ne ko: "Xale bi, kontaan naa ci yow lool, ndax kat defal nga ma lu rëy. Gaynde gi ni mu sonnee ci man, toog 7 fan di ma xaar, am yaakaar ci man. Ñun ñaar ñépp ñu am yaakaar ci yow, ndax yaa ma mën a sofe ba gaynde gi duma lekk, waaye yaa mën a sofe gaynde gi ba mu lekk ma. Nga tas yaakaaru gaynde gi, def sama yaakaar. Loolu de rëy na ci man lool. Ba tax na waxal loo bëgg, lu manti doon, ma defal la ko." Doom yu ndaw yi, ñetti doom yi, kenn ku nekk dal ne ko: "Yoon bii nga dëgmal, am naa benn secret bu ma la ci mën a jàppale pour nga gaaw cee am ndam, ndax lii nga ñu defal lu rëy la ci ñun." Noonu yaa dikkoon dal ne: "Alhamdulillah, sant naa Yàlla bi ma tasul seen yaakaar." Daldi jug toog jàkkaarloo ak ñetti kéwél yi, dal ne: "Yéen ñett dangeen a wax lu ma ñor. Dangeen a wax ne yoon bii ma dëgmal man ngeen ma cee jàppale ba ma am ci ndam ci lu gaaw a gaaw." Ñetti kéwél yépp dal ne ko waaw. Kéwél bu nekk ne ko: "Am naa secret pour yow boo xam ne dëkk ba nga jëm muy dëkkantaan, boo fa jariñoo secret yooyu doo fa yàgg te di nga am ndam." Yaa dikkoon daal leen di laaj yan secret la. Benn kéwél gi daal ne ko: "Buur bi njëkk, muy buur bi ngay njëkk a waxal, Maalik la tudd, mook sa baay ñoo bokk tur. Buur boobu di Maalik, naam xeex na ba am dëkk boppam, am jaami boppam, am ay dagi boppam, nekk buuru boppam. Ba muy def loolu, affaire nguur rekk moo ko ñoroon. Waaye nag jamono bi am na leneen lu ko gën a ñor lu bokkul ak nguur." Yaa dikkoon dal ne ko: "Loolu lan la?" Kéwél bu ndaw bi dal ne ko: "Maalik moomu am na loo xam ne jafe na ko loolu te bëgg na koo am, te bu gisoon ku koy jaay, pare na pour jëndee ko nguuram ak ay dagam ak dëkkam ak ay jaamam. Maanaam loolu mu bëgg jaral na ko mu jaay nguuram pour jot ci." Yaa dikkoon jekkalaat toogaayam. Noonu kéwél gi dal ne ko: "Yaa dikkoon, dëkk boobu di dëkkantaan, Maalik moo ci ëppale ay dag, moo ci ëppale ay jaam, moo ci gën a naatle dëkk, moo ëppale xaalis. Maanaam dëkkantaan biñ ko xaajee ñetti xaaj, Maalik moo ci gën a baaxle nguur, moo ci dàqale jabar, jabaram moo dàq ca dëkk ba. Waaye nag Maalik nguuram gi lu muy naat naat, am na lu mu bëgg te amu ko." Yaa dikkoon ne ko: "Loolu lan la?" Kéwél gi daal ne ko: "Maalik dafa bëgg am doom, waaye mënul am doom, ndax moom ak jabaram boobu di Ndeela, ñoom ñaar sëy nañ diir bu yàgg, waaye mënuñoo am doom. Maalik loolu la ko waa dëkk ba yépp di xasee. Dem na ba nguuram gi safatu ko dara, ndax bëgg na am ak jabaram doom. Sekkere bi war a tax jabari Maalik am doom, man kase maa ko xam, te dinaa la ko wax, dimbali la ci sab yoon, ndax danga ñoo dimbali ba sunu yaay ñëwaat." Noonu la kéwél gi daldi waxee sekkere bi yaa dikkoon. Sekkere bi nag dinañ ci ñëw.
Saa bu ñu àggee dëkkantaan ba Yaadikoon di ko def. Waaye kéwal gi wax na ko Yaadikoon ne ko boo ko defee Ndeela dina am doom, te bu boobaa lépp loo bëgg ca Maalik foofu ca dëkkantaan dinga ko am. Yaadikoon daldi sant kéwal gi. Noonu baneen kéwal gi daldi wax ak moom, dal ne ko Yaadikoon, man mii tam dinaa la jàppale ci sa yoon bi ngir sa mission bi gën a yomb. Yaadikoon jox ko ay noppam di ko diglu. Ñaareelu kéwal gi dal ne ko dëkk boobu nga jëm di dëkkantaan, sama benn seex bi wax na la fi ngay jaar Malik. Man nag dinaa la wax fi ngay jaar Bakary. Bakary ginnaaw Malik moo ëpp alal ca dëkk ba. Bakary ginnaaw Malik moo dàqale jabar ca dëkk ba. Bakary ginnaaw Malik moo ëpp am mbooloo ca dëkkantaan. Waaye nag Bakary lu alal ji bari, lu nguur gi di naat, am na lu mu bëgg jamono ji loo xam ne moo ko gënal nguuram gi. Noonu yaa dikkoon dal ne ko loolu lan la? Kéwal gi dal ne ko Bakary am na jabar ba am ak moom benn doom. Doomam jooju mu am di taawam nekk na jigéen bu rafet, jigéen boo xam ne waa dëkk ba ñépp a ko bëgg. Lu wër tund ba tam ñu bari dañuy dagg seen yitte ñëw di xool rafetaayu xale bi, ndax xale bi dafa rafetoon lool. Te baayam boobu di Bakary da ko bëggoon ba wutal ko njoogaanu wurus, boole ko ak 400 dag yoo xam ne ñii ñoo koy uppu, ñii ñoo koy bësal ab yaramam, ñii ñoo koy toppatool ak naanam, ñii ñoo koy toppatool ak lekkam. Xale bi nag rafetaayam ak fonk gi ko baayam fonk taxoon na baayam boobu di Bakary gëmewu ko. Xale boobu rafetaayam tax na ñu tuddee ko leerug dëkk bi, maanaam moom mooy leerug dëkk bi, ndax taaram su toogee ci pénc mi foo toog danga koy gis. Xale boobu nag bi mu demee ba toll ci am jëkkër dafa am natt bu ko dal, ndax dafa am ay rab yu bona bon yu dugg ci jëmmam, ba xale bi di daanu ay rab di wequ. Coono yooyu jàpp ko ba mu dem ba yaramam yépp màgget. Xale bi teel a màgget, teel a ñaaw te demagul fenn. Cat dëgg nag daldi koy topp. Cat loolu ko topp metti na waa dëkk bi yépp, surtout baayam boobu di Bakary. Yóbbu na ko fu nekk, andi na ay njabarkat ca dëkk ba pour ñu ñaanal ko, tàqale ko ak rab yooyu. Waaye kenn mënul ci xale bi dara, kenn mënu koo faj. Bakary nag sonn loolu ci doomam, ndax fu mu toll nii doomam ji tane moo ko gënal àddina ak li ci biiram. Demoon na ba tayle nguuram ngir ñu fajal ko doomam, waaye gisul ku ko mën a fajal doomam. Sekkere nag bi war a faj doomam jooju, man mii di wax ak yow, man kese maa ko xam ci àddina bi. Noonu yaa dikkoon daldi laaj kéwal gi ban sekkere la. Kéwal gi daldi koy wax sekkere bi nga xam ne moo war a faj doomi Bakary ba mu tàqalikoo ak rab yooyu nga xam ne ñoo yóbbu ak taaram. Sekkere boobu tam danañ ci ñëw saa bu yaa dikkoon àggee dëkkantaan ba war koo def. Noonu yaa dikkoon daldi geesu ñetteelu kéwal gi ne ko yow nag ban sekkere nga ma war a wax ci sama yoon bi? Ñetteelu kéwal gi dal ne ko yaa dikkoon, ginnaaw bi la sama ñaari seex yi waxee fi ngay jaar ak ñaari buur yi, man damay ñëw wax la fi ngay jaar ak ñetteelu buur bi. Ñetteelu buur bi nag fi ngay jaar ak moom dina metti torop. Ñetteelu buur boobu moo ngi tudd Mamadu. Mamadu bokk na ci ñetti seex yi nga xam ne ñoo jiite dëkkantaan. Moom nag moo gën a pauvre ca dëkk ba, maanaam moo gën a ñàkk ca dëkk ba. Ñaari seexam yi ñoo ko gën a baaxle nguur, ñoo ko ëppale alal.
Ñoo ko ëppale mbooloo. Li waral loolu nag, Mamadu dafa bon xol ba pare dafa bëgg ab rendi. Kenn ku ko nar a sonal ca dëkk ba, dalay andi ca pénc ma, rendi la ci kanamu nit ñi. Loolu tax na Mamadu dëkkam bi naatul, bariwul ay nit, ndax ñu bari ca dëkk ba Mamadu moo leen rey. Loolu tax na tam waa dëkk ba yépp ragal ko. Waaye ñàkk gi mu ñàkk ak nguuram gi ni mu suufee ak doomi baayam yooyu niñ ko gënee baaxle ak nguur, tax na xolam gën a bon ba saa bu xëyee balaa am jàmm dafa rey ñetti bakkan ca dëkk ba. Noonu yaa dikkoon daldi xulli ay bëtam. Kéwal gi dal ne ko: "Yaa dikkoon, Mamadu amul jabar, amul doom, waaye nag jamono bii am na lu mu bëgg loo xam ne moo ko gënal nguuram gi, moo ko gënal àddina ak li ci biiram." Noonu yaa dikkoon dal ne ko: "Loolu rekk laa soxla woon. Ana lan la Mamadu bëgg bam jaral ko mu tay la nguuram?" Kéwal gi dal ne ko: "Yaa dikkoon, loolu Mamadu bëgg, Mamadu rekk moo la ko mën a wax, man duma la ko wax. Waaye nag Mamadu bala mu la ko wax dalay laaj ba xam su ma la ko waxee dinga ko man am ndéet. Yow bala ngaa xam lan la lay sant, moom dina la laaj ba xam man nga ko am ndéet. Boo dëgëree fit ba ne mën naa ko, dina la ko wax. Te bu la ko waxee mu metti ci yow nga ne mënoo ko, dina woo nit ñépp ca pénc ma, jàppoo la, ñu taaj la ca pénc ma, ndax am na ay dag yu am doole te mën a rendi, ñu rendi la ci kanamu nit ñi." Noonu yaa dikkoon dal ne ko: "Waaw kéwél gi, li ngay wax ni nan la mën a nekkee? Mamadu lim la war a sant muy li mu bëgg te mu gënal ko àddina ak li ci biiram, bala mu la ko sant yow danga koy wax man nga ko wala mënoo ko. Boo ne ko waaw, mu doog di la wax lan la lay sant. Te bu la ko waxee fekk ne mënoo ko, nga ne ko mënuma ko, dalay rey." Noonu kéwél gi dal ne ko: "Waaw yaa dikkoon, noonu la demee." Yaa dikkoon dal ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Kéwél gi, xanaa yow xamoo lim ma war a sant lan la? Ma teel koo xam bala may dajeeg moom. Bu fekkee lu ma man la, ma teel koo engagé defal ko ko ndax ma am ndam dëkkantaan. Bu fekkee lu ma mënul la, ma teel koo xam pour su ma demee ba ci moom ma bañ koo wax mën naa ko." Kéwél gi daal ne ko: "Waaw, secret boobu laa lay wax ba xam dinga ko man am ndéet." Yaa dikkoon ne ko: "Maa ngi lay diglu." Kéwél gi daal ne ko: "Mamadu dafa bëgg soxna. Soxna bi mu bëgg doomi buur la. Mamadu yónni na ku nekk, yónni na sëriñ, yónni na magum dëkk, yónni na géwalam, yónni na ay dagam, joxe na alalam yépp, lu mu man def na ko, waaye buur bi nanguwu ko may doomam. Mamadu nag bëggul kenn ku dul kooku. Dem na ba teg ci nguuram ak alalam ak ay dagam pour képp ku fexe ba mu takk soxna soosu, dina jël lépp lu mu am jox la ko. Yaa dikkoon daldi muuñ. Yaa dikkoon dal ne ko: "Kéwél gi, buur boobu ban buur la?" Kéwél gi dal ne ko: "Buuru Nduruxlaan la. Doomi buur Nduruxlaan moom la Mamadu bëgg. Doomi buur Nduruxlaan moom la Mamadu bëgg."